Groupe bi.
Non, du ma ci wax dara parce que Walfadjri société la. Sidy Lamine Waaye dama ne la ma ca waxoon, amoo dara lu ma ci teg.
Waxoon nga bor yu mu am.
Lu ma ca waxoon rek, foofu laa ci yem.
Amul benn taxawaay boo ci def boo xam ni.
Lépp loo xam ne war naa ko cee def te mu war ma te may ma ñu def, ma def ko rek, dinaa ko def.
Soo nee may ma, dafa mel ni dafa am lu ci ñuul, dafa am ñu ciy def ay gàllankoor.
Déedéet, xam nga itam mënuloo jël actualité def ko ay imaginaire, ay roman. Yëf yi du roman. Lu xew rek, lu jot rek danañ lu defu waxu dara defoogul. Wolof boog, bu dee dégg nga wolof. Lu defu waxu, kon dara defoogul, kon dara waxoogul.
Li tax dara defoogul mooy li héritage bi nekk ci yoon.
Parce que barki démb rek moom Cheikh moomu jot na convocation pour uji tribunal, te kii ka xam ne moom moo waral loolu mooy magam Xalifa. Loolu tribunal atteegu ko, danaa nekk fii di ci wax.
D'accord, mais lii laa bëggoon dégg, sëñ bi Niass.
Dégg nga ko.
Waaw.
Dégg nga ko.
Xam nga li tax am na solo nga wax ma.
Dégg nga ko.
Voilà, beneen bi ci des muy ñu bàyyi wax jooju, ñu xaw a dugg tuuti ci wàllu politique bi nga xam ne ba tey dañ ciy des sax, bi nga xamee ni Sidi Lamine làqu.